Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sa wëllëre, sa xarit, ku la sopp lool, fonk la lool, moo la nuyu si tey, muy ku miin kër gi lool, nga miin kanamam lool, mu miin la lool. Kooku mooy kii nga toogal tey di président Arona Coumba Ndoffène Diouf. Président nag wax na ni mi ngi lay nuyu, nuyu bi gën a kawe. Wax na ni mi ngi lay sargal, waaye wax na ni mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, te mu yàgg la fee fekk, yow ak ñi ne ci salle bi ñëpp. El Hadj Mansour, président nee na fii mu ñëw tey miin na ko lool, miin na ko ci teraanga, waaye miin na ko ci jëf ju rafet, waaye miin na ko ndax gëm na ni kër baayam la, te saa bu fi ñëwee mbégte ak bànneex rek la fiy fekk, te moom it la fiy bàyyi, te moom mooy li koy gunge. Nee na moo tax tey mu wax ni comme daa gont di def dox mbokk, mu ne day ñëw fii tey nuyu la, sargal la, tatagal la, waaye tàllal la ay loxoom ngir nga ñaanal ko, ndax daa dëgmal loo xam ni jàpp na ni sa ñaan ak sa conseil ak sa kàddu gu rafet mën na ci dara. Muy lan? Nee na moom kat candidat la élection yi ñu dëkkmal, muy présidentielle 2024. Te nee na diirub ba mu ko jàppee ba tey nag mu ngi ciy dox, mu ngi ciy wax, mu ngi ciy def kemtu lay kattanam. Nee na moo tax tey jii mu ne na ñëw fi yow, yëgal la ko, waaye nuyuwaale la, sakkuwaale ci yow ñaan, di la wax ni fa xolam nekkoon ci yow ak xelam dara jógu ci, te dara soppiku ci, te dara du ci changé. Nee na baayam nga, soppeem nga, wëlëreem nga, xaritam nga, am di jàmmam nga. Moo tax nag mu ñëw fii tey joxe kàddu yu sell yooyu, kàddu yu jub yooyu, kàddu yu teraanga yooyu. Lépp lu ci dëng ñun ñii la, waaye waxee na ko waxin wi gën a sell, wi gën a rafet, wi gën a jub, wi gën a foor. Tànkami daal tey ci gàttal, tànki dox mbokk la, tànki doom ju ñëw ci baayam, tànki soppe bu ñëw ci soppeem, tànki nit ku ñëw tàllal baayam loxo ngir mu ñaanal ko, ndax li ñu dëgmal ci kanam soxla na ci ñaan lool, te sax ñaan sàkku na ko ci, ndax mën na ci dara. Loolu moo doon kàddu yi nañ ko tijjee di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi tub bu baax tey jégalu, lu dëng man la, waaye lépp jub na te rafet. Jërëjëf El Hadj Mansour.
Li ma ciy yokk.
Nee na lim ciy yokku.
Kii daanaka moo ñu ngénte.
Nee na El Hadj Mansour mi toog daanaka moo leen ngénte.
Ci ëttam tamit lañu yaroo.
Nee na ci ëttu boppam tamit la ñu yaroo.
Ci ay waxam ak yaram la ñu egsi ba fii ñu egsi.
Nee na ci ay waxam yu rafet ak yaram bu jub, nee na ci loolu rek la ñu tënku ba yegsi fi ñu yegsi tey.
Su ñu amee fitu jóg di laaj réew, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooñu ci inspiré.
Nee na bu demee ba am fitu jóg tey jii di laaj réew ci élection yi ñu dëkkmal, nekk candidat 2024, nee na bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ko ci may fit, te ñoo ko dëgëral, te ñoo ko taxaw ba tax mu am fit woowu.
Ndax musul jóg di wax ñun ñooy kan.
Nee na musul jóg mukk ci di wax ñun ñooy kan.
Musul jóg tamit di ñu yedd, di ñu ñaax ci li nga xam ne moom la ñu war a defal réew mi.
Te nee na musul jóg mukk ci baatub di leen yedd, di leen ñaax, waaye di leen xamal taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxawoo réew mi saa su ne ak waxtu wu ne.
11 at yi ma def ci cabinet son excellence le président Macky Sall.
Nee na 11 at yi nga xam ni def na ko ci cabinet son excellence président Macky Sall.
Muy taxawaay bu rafet suma diggante ak président.
Muy taxawaay bu rafet lool bu ñëpp mën a seede ci digganteem ak président de la république monsieur Macky Sall.
Dara ump ko ci.
Nee na amut lenn lu ci ump baayam bi toog di El Hadj Mansour Mbaye.
Amul benn ambition tamit bu ma ministre yëkkati te ñëwuma ba fii tàggu ko ci.
Nee na amul lenn lu mu mës a bëgg a def, lenn lu mu mës a xalaat fas ko yéene yëkkati te ñëwul ci kër gi toog fii tàggu baayam bi toog di El Hadj Mansour Mbaye.
Amul da lenn tamit lu xew ca kër ga lu ñu war a yëg te moom njëkk ko yëg.
Nee na tamit amul lenn loo xam ne xibaar la buy tukkee ca kër ga kenn di ko yëg te du njëkk a toq ci nopp El Hadj Mansour Mbaye mii toog.
Ba suñu yaay ju baax ji way wàññeeku, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Moom daanaka moo ko dëj dëj bi.
Nee na keroog bi waajuram wi nga xam ni mooy waajuram wu jigéen génne àdduna, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Nee na El Hadj Mansour mii toog, la mu jàppoon lépp da ko bàyyi, keroog moo fa nekk ba dëjal waajuram wu jigéen, dëj ba ba mu yegg.
Te noonu mu ñu taxawoo, noonu la taxawoo le président de la République, noonu la taxawoo Sénégal tamit.
Te nee na noonu mu ko taxawoo moom président Arona Coumba Ndoffène mii toog, El Hadj Mansour, noonu la taxawee président de la République monsieur Macky Sall ak président yi ko jiitu, tàmbale ko ca Senghor, président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, waaye noonu it la taxawoo Sénégal gi yëpp ak ëttu këru diine yëpp.
Léegi nag président liggéey na bay dem, ñun ñu taxaw nag ne dañu bëgg a jël réew mi, présider ko, eggali liggéey.
Président Arona nee na président Macky Sall nag def na waruwaayam, def na fi 12 at liggéey ba xëy tàggoo war a dem. Lam fi tàmbali woon nag, moom président Arona mii mu am yéene àggale ko ba Sénégal gépp xam ni tàmbali bi kat am na lu ko yeggale. Nee na loolu rek mooy yéene, moo tax mu ñëw fii tey sàkku si ñaan.
Ñu ngi koy remercier ci accueil bi mu ñu accueillir.
El Hadj Mansour, sa doom, sa soppe, sa wëllëre, président Arona nee na mi ngi lay gërëm ci dalal bi nga ko dalal, ndax nee na biir na ko ni jot gi bëriwul, gan ñi mën nay bari, yitte ji bari lool, waaye teewul saa boo ko gisee bàyyi lépp loo jàpp toog wax ak moom ba keroog muy dem. Boo sañoon du fi gaaw a jógee.
Ñu ngi koy yëgal officiellement que yëkkati nañu suñu loxo, samp suñu drapeau pour laaj suffrage yu sénégalais yi en 2024.
Nee na mi ngi lay delloo yëgalaat ni yëkkati na loxoom di sàkku nga ñaanal ko te gunge ko ci. Lenn rek moo ko yitteel: laaj kàddu askanu Sénégal, élection président 2024, ngir jiite réew mi, àggale naal bi nga xam ni moom la président Macky Sall am te yow nga yéene ko réew mi.
Di ko tàllal suñu loxo mu ñaanal ñu ci, di tàllal tamit, di déglu ko tamit suñu nopp ci lépp loo xam ne war nañu ko conseiller.
Nee na mi ngi lay tàllal ay loxoom nga ñaanal ko, waaye yemu ca. Nee na mi ngi lay jox noppam akum xelam ci xel mu rafet mi la Yàlla sédd, Yàlla na sax. Nee na lan nga ko ciy digal ak la nga ciy dolli ak la nga xam ne mooy yoon wu jub wu jekk wu yaatu wa nga ko cay teg, ci loolu rek ca la fas yéene jaar, te noonu rek la fas yéene doxee, du def lenn loolu ump.
Di nuyu monsieur Mbaye mi nga xam ne mooy porte-parole am.
Nee na mi ngi nuyu monsieur Mbaye mi nga xam ni doon Abdoul Aziz Mbaye, di sa porte-parole, di ku la jege lool.
Di nuyu suma yaay Dégén bi nekk ci biir.
Waaye nee na mi ngi nuyu yaayu boppam soxna Dégén mi nga xam ni mi ngi ci kër gi.
Di nuyu njaboot bi yëpp nga xam ne noonu la ñu uufee ñun ñëpp.
Waaye nee na mi ngi nuyu njaboot gi yëpp, génnewu ci boppam, ndax njaboot gi kat moom mi ngi ci biir, te noonu nga uufee njaboot gi yëpp, moom mu jiitu ci njaboot gi nga uuf.
Waaw, délégation bi ma fi àndal nag, lu ci bëri suma cabinet la.
Nee na ñi mu fi àndal ñëw fii tey, muy délégation bi mu fi indi, waa cabinet am la àndal, ne leen damay ziyaare ji sama baay, sama wëllëre, sama soppe El Hadj Mansour Mbaye. Kon kenn ci cabinet bi du fi des, ñëpp jóg ànd ak moom.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Nee na allahumma salli ala Seydina Mohamed. Mi ngi lay ñaanal nag nga dund at yu bari, te saa bu ñëwee fekk la fi darajay Rasulullahi, barkeb Alhaaji Malick Si mi nga xam ni moom rek nga gëm, moom ngay ci tëroo foo jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu ci turu sunu waajur wi toog di El Hadj Mansour, di dalal ku baax ki toog, jëf-jëf ju rafet lu juutu bisam bi mu fi wàcc tey. Waaw, mais amul benn problème, ça ne me gêne pas, ça ne me gêne pas, ça ne me gêne pas. Je suis de la communication et ça ne me gêne pas. Turu sunu waajur El Hadj Mansour Mbaye, di feeñal mbégte mu rëy ci dalal koo xam ni jëfam jiitu na ko fii tey. Ki toog am na lu mu doon laata moo toog place bi. Doon na loolu la bàyyi xel. Ba tey mu gën a xam boppam ci taxawaayam ci biir réew mi. Moom Ci cosaanam xam na li mu doon. Loolu mu doon nag moo taxoon mu war a jàmmook ñëpp, mu teel koo xam. Loolu mu doon moo tax fu teraangaam mën a àgg mu yóbbu ko fa, ndax mën a jàmmook ñëpp. Kër gii nag nagam ñëw na fi, xaram it ñëw na fi, teraangaam ñëw na fi, waaye yooyu yëpp mu fi indi fekk na ko fi. Waaye bosam dafa am lu mu àndal. Li bosam àndal mooy yar gi mu yaru, won ko ko moom ba pare nangul ko. Kii toog di El Hadj Mansour, ku ko xam-xam ni socialiste la, waaye nag wu mag du yàq mboob. Moo tax ku nekk mën naa dugg ci këram, boo fi ñëwee fekk fi sa bopp, parce que moo bindoo noonu. Mu ni kii ñëw fii day tey du bis bi duguleet, teraangaam gëju fi, jógu fi, xalaatam yaram jógu fi, te as gor bu yaroo lu mu séntu mën na caa teg loxoom. Fii nga ñëw nag mooy këru mag. Olof yi nee nañu mag moo jaar ci àddina ba jàll, te àddina manding la. Boo ci bëggee jaar foog nga wax ak mag mu mel nii, moo xam fi pakk yi nekk, fi rab yi génn guddi nekk, mu mën laa teg yoon ba nga àgg fi nga bëgg a àgg. Comme Yàlla nga fa yàgg. Beneen bi ci des muy gërëm ñi nga àndal. Ñii nag ay kanam lanu yoo xam ni seen pas-pas ak seen yaakaar lanu yeew ci yow. Ba boo jógee ñu jóg, heure reer ñu bàyyi ko fa, jigéen bàyyi fa seeni jëkkër, ñii góor bàyyi seen njaboot, ñii ndaw am yaakaar wékk ko ci yow, foo jóg ñu jóg. Kon ñii am nañu pay, mi ngi leen di gërëm bu baax. Muy wax rek la maam Seydi Hadji Malick waxoon, daf ni ku mën a teral mag teralal mag, ku mën la teral mag bàyyil Malick teral mag ak nu mag mage. Kon teral nga jooju nga yëkkati indi ko ci moom, nee na mi ngi lay seedeel ni kontaan na ci lool, di rafetlu li nga def nag. Lu rëy la ci moom, ndax ñi fiy jaar ñëpp ku ci nekk xam nga fi mu bokk, te réewul nga jox ko cër bi mu jox. Ku Yàlla jox cër na nga jox ko cër, wàcc nga. Yàlla na Yàlla jox cër. Loolu la waxoon ni bu ma ñëwee naa la ko wax, seedeel la ko ci sa mbaax, ci sa yiw, waaye ci sa xam-xam ak ci sa dëggu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Moulay. Def naa sunu papa la ñuy jox kàddu nag, mu am ay kàddu yu muy rotal, waaye ñi amati mbégte nag ak kontaante bu rëy rëy. Damay faral di wax ni lu Yàlla na mu war na, lu mu eggale daa jot, waaye lu jotut yomb. Li nga bëgg ak li Yàlla dogal bu ñu bokkee daje, gëmal dogal Yàlla te ñaan li nga bëgg, ndax ku xam dañ laa wax, ku egg dañ laa gunge, waaye ku ñeme it dañ laa déey. Borom alal dañ koy wekk, waaye borom xam-xam dañ koy rus. Ku ñu rus ak ku ñu wekk nag, ku ñu gunge nga ñeme. Professeur président, ñëw nga ci kër goo xam ni mu laay wax na ko léegi, di une fierté nationale, di koo xam ne kenn dootu ko présente sur le plan national, kenn dootu ko présente sur le plan international. Tey jii ñun bu ñu demee ba kenn ku ne ginnaaw Yàlla, boo amee salaire ci rajo wala nga am salaire ci télé, da nga koy sant Alaaji Mansour Mbaye, di président de tous les communicateurs traditionnels, ànd ak Abdou Aziz Mam Fama mi nga xam ni mooy bras droit am, mooy léppam, sës ko rëkk te rëkk ko benn yoon. Fépp foo xam ne Alaaji Mouhamadul Mansour Mbaye mënu fa dem, su Abdou Aziz Mam Fama demee, dafa mel ne Alaaji Mansour Mbaye moo fa ne. Kon kaddu yi mu rotal jëmale ko ci professeur président Arona Coumba Ndoffène Diouf, kaddu la yoo xam ni dafa jóge ci xol, te bu jóge ci xol, ci xol lay dem. Kon ñoo ngi ñaan laat suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, Yàlla na fi yàgg. Ñoo ngi koy ñaanal la taalibe bi ñaan loolu sëriñ bi, dafa na jàkk sëriñ bi ni ko Yàlla nga am 110 at, waaye foo tourné gis ñu. Papa Mansour, Yàlla nga am 110 at, foo tourné gis ñu. Papa Mansour, à vous la parole.
Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp.
Nee na mu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp.
Ci koy sama doom ju baax ji.
Neen di nuyu doomam ju baax ji.
Di sama xarit.
Di xaritam.
Di nitu démb.
Di nitu démbam.
Kër gi nag miin na ko.
Nee na kër gi mu ñëw miin na ko.
Nagam.
Nee na këram la.
Teraangaam.
Nee na teraangaam, nagam, teraangaam.
Ñëw na fi ba tey.
Nee na ñëw na fi ba tey.
Bu tam xaritee.
Nee na su tam xaritee.
Nagam fii
Nee na nagam fii lay yeewu. Biraan xam na ci dara.
Bu Tabaski jotee.
Nee na su Tabaski jotee.
Enveloppe am fii lay ñëw.
Nee na fii lay ñëw. Enveloppe fii lay ñëw, bureau xam na ci dara.
Di sama mbokku démb nag.
Nee na di mbokk démbam.
Di nit ku Yàlla baaxal.
Di nit ku Yàlla baaxal.
Kontaan naa ci ñëw bi mu fi ñëw.
Nee na kontaan na nag ci ñëw bi mu fi ñëw.
Ndax moom.
Ndax moom.
Dara mësuma um.
Nee na dara musu ko ëmb.
Kon bu fi ñëwee tey.
Nee na kon su fi ñëwee tey.
Ànd ak nitam yu baax ñii.
Ànd ak nit ñu baax ñii mu àndal.
Ñii it miin naa leen.
Nee na ñi fi toog miin na leen de.
Ndax su fi masaan di ñëw.
Nee na su fi masaan di ñëw.
Ñii lay àndal.
Nee na ñii lay àndal.
Kon soppiwul ña mu daan àndal.
Nee na soppiwul ña mu daan àndal.
Ñii ñëpp.
Nee na ñii ñëpp.
Ku ci ne.
Ku ci nekk.
Ñëw nga ànd ak moom.
Ñëw nga ànd ak moom.
Def ci teraanga bu rëy.
Def ci teraanga bu rëy.
Li Abdou Aziz wax nag.
Nee na li Moulay Abdoul Aziz wax nag.
Di sama porte parole.
Di porte parole.
Doy na sëkk.
Nee na doy na sëkk.
Na ma ko bëgg woon démb.
Nee na mu ko bëggee woon démb.
Mu def ma bàyyi.
Mu def ko baay.
Ma def ko doom.
Mu def ko doom.
Mu am yu nu seq.
Mu am lu ñu seq.
Looloo ngi fi ba tey.
Nee na loolu moo ngi fi ba tey.
Kon nag yal na Yàlla guddal fan wi.
Nee na yal na Yàlla guddal fan wi.
Yal na Yàlla yokk sutura si.
Yal na Yàlla yokk sutura si.
Ci dara Cheikh Ahmed Tidiane.
Ci daraja Cheikh Ahmed Tidiane.
Sa ñëw bi.
Nee na sa ñëw bi.
Yal na bu mu nekk sa mujj ñëw ci.
Yàlla bu mu doon sa mujjug ñëw.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Li nga bëgg.
Nee na li nga bëgg.
Yàlla buur bu baax la.
Yàlla buur bu baax la.
Waaye Aziz wax na la ko léegi.
Waaye Abdoul Aziz wax na la ko léegi.
Dama janoo kilifa gu baax.
Neen dafa jano kilifa gu baax.
Bu ñuy wax président Abdoulaye Wade.
Bi ñuy wax président Abdoulaye Wade.
Kilifa gu baax yóbbu woon ma ci moom.
Kilifa bu baax yóbbu woon ko ci moom.
Ku ñuy wax Papa Diop.
Ku ñuy wax Papa Diop, ancien maire de Dakar.
Président Wade ba waxee ba pare.
Président Wade bi mu waxee ba pare.
Ma ne ko yaa kenn gënu la.
Mu ne ko yow kenn gënu la.
Réew mi.
Mu ne ko réew mi.
15 millions d'habitants.
15 millions d'habitants.
Amoo koo soxla.
Amoo koo soxla.
Ku dul Mansour Mbaye.
Ku dul Alaaji Mansour Mbaye.
Yow yaay nit ku baax.
Ne yow mii président Wade yaay nit ku baax.
Maa ngi sa gannaaw nag.
Ne maa ngi sa ginnaaw nag.
Républicain laa.
Républicain la.
Waaye.
Waaye nag.
Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Sama xarit la.
Sama xarit la.
Sama mbokk la.
Sama mbokk la.
Tanor.
Tanor.
Sama mbokk la.
Sama mbokk la.
Sama xarit la.
Sama xarit la.
Waaye ñoom ñëpp nag.
Waaye ñoom ñëpp nag.
Maa leen jëkk.
Maa leen njëkk.
Ci Parti socialiste.
Ci Parti socialiste.
Je suis socialiste.
Je suis socialiste.
Depuis 1945.
Depuis 1945.
Avec le président Lamine Gueye.
Avec le président Lamine Gueye, CSPO.
Socialiste googu it.
Socialiste boobu nag.
Ci laa bëgg it.
Ci laa bëgg it.
Dund.
Dund.
Ba dee ci.
Ba dee ci.
Abdou Aziz wax na ko.
Nee na Abdoul Aziz wax na ko.
Waaye kii nag.
Waaye nag kii professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf président.
Boo bëggee gis nit ku baax.
Soo bëggee gis nit ku baax.
Nit ku yaru.
Nit ku yaru.
Mu ngi nii toog.
Nee na mu ngi nii toog.
Yàlla mi xam dara tëwu ko.
Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko.
Yàlla bu mu nekk suñu mujj toogaay.
Yàlla bu mu doon suñu mujjug toogaay.
Ñi fi nekk ñëpp.
Nee na ñi fi nekk ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu.
Moo ngi leen di nuyu.
Ak di leen gërëm.
Di leen sant, di leen gërëm.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Nañ wéeru ci guy gi dul daanu.
Nee ñu wéeru ci guy gu dul daanu.
Mooy sunu borom tabaraka.
Mooy sunu borom tabaraka wa taala.
Ñu ñaan.
Ñu ñaan.
Sunu jataay bii.
Sunu jataay bii.
Yàlla bu mu nekk.
Yàlla bu mu nekk.
Sunu mujj jataay.
Sunu mujjug jataay.
Ñu jàng Fatiha.
Nee na ñu jàng Faatiya.
Ak Falax ak Naas.
Ak Falax ak Naasi.
Ak salaatul Fatiha.
Ak salaatul Faati. Nangu leen ñaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratika wa ala alihi qadri.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Chérif, ñoo ngi lay nuyu ay dara.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.